Kon suñu la déggee bu baax, li nga wax nii yëpp moo indi erreur yi nga xamante ne moom la ñuy commettre en ce moment. Parce que su fekkente ne dañoo jàpp ne Jibril bi mu wàccee dafa bokk yonent bi, sonal ko ba nga xamante ne ni noonu la jàngee Alquran, que xale yi dañu war a jàngee noonu Alquran. Parce que gis nañu ay Américains yoo xamante ne tey jii bu ñuy dugg classe dañuy saluer saluer bu amical boo xamante ne ni seen élèves yi dañuy ñoom dalay leer ne xale yi bu ñu duggee dinañ xam ne ñuy jàng. Par rapport ak ñun ñi nga xamante ne daara boo fa yóbbu sa doom day jooy di direeku ci mbedd bi ba muy yegg fa muy jàngi jee. Benn mooy première question bi. Deuxième bi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moo ñu war a rabu ëllëg. Bu fekkente ne yaayam ak papaam mujj mënuñu dugg àjjana, man wax dëgg Yàlla dinaa tiit ci sama bopp. Beneen bi mujj, pour ne pas vous retenir parce que fi nga dëkk dafa sori, beneen bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, pourquoi ñu bëgg ko privé li ko Yàlla def? Waaw, yooyu ñett daal laa bëggoon nga tënkal ñu ko.
Pourquoi ñu bëgg ko privé li ko Yàlla def, maanaam?
Maanaam dëgg dayo bi ko Yàlla def, pourquoi nit rek bëgg ko wàccee ci benn niveau bu terre à terre pour wane ne benn simple nit rek la?
Loolu boo gisee mu am mooy que bi fi yonent bi ñëwee dañu fekk bani ñaari ngir yi gënoon a am doole ci Xuraysh yi moo doon Bani Hashim ak Bani Umayya. Bani Umayya yi nag seen nguur dafa jotoon quoi, seen tour ñu ji ñu gouverner. Ku ñuy wax Abu Sufyan nekk seen chef di gouverner. Yonent bi ñëw ak l'islam, nguuram yàqu. Looloo tax xeex yi ñu xeex yépp yonent bi Abu Sufyan moo ko dirigé. Moom am doomam bu tudd Muawiya, soxnaam moo tuddoon Hind. Hind moom moo reylu Hamza ca Uhud. Ndax Hind dafa ni woon dafa embauché benn waaye ku tudd Wahshi, ni ko dama bëgg nga reyal ma ñaar, kenn ci ñaar yi, Ali ibn Abi Talib wala Hamza ibn Abdul Muttalib, ndax ñoom ñooy les deux bras droits wu Muhammad, mooy tax muy gagné, nañ leen éliminer. Kooku ni ko Ali ibn Abi Talib dafa vigilant, ku kii la, dafa kenn neexu la jot, waaye Hamza moom léeg-léeg day sàggan, kon kooku lay jot. Donc Hind daal di reylu Hamza ba pare ni ko nañ ko ubbil biir bi mu jël res bi yëy ko, parce que nee na ndax li mu rey ay waajuram, waajuram yéeféer la woon doon xeex lislaam, ñu rey ko si Badr. Moo tax Uhud mu reylu Hamza ibn Abdul Muttalib di bàyyi taxu yonent bi, di wàllu yu kamal. Yàlla yonent bi tuddee ko Asadullah, gaynde Yàlla bi. Mi ngi bokk si ñi nga xam ne ñi la Yàlla di gën a teral yowmal xiyaam si kanamu mbindeef yépp, Hamza ibn Abdul Muttalib ci la bokk. Hind boobu nag moo jur Muawiya ibn Abi Sufyan, mooy soxna Muawiya. Xam nga boobu famille moom bu doy waar la. Mais après da ngay seet après ñu leen yëkkatee, ñi dañoo tuub nekk ay jullit et cetera. Mais way jur yonent bi ñoom ay yéeféer lañu, Abu Talib yéeféer la, Abdallah yéeféer la, Aminatu yéeféer la. Léegi nag Abu Sufyan moom dafa tuub nekk jullit, ma nga àjjana. Hind moom dafa tuub nekk jullit, ma nga àjjana.
Lekk res bi rek yóbbu mu de tax mu dem àjjana.
Gis nga léegi chemin bi ni ñu ko defee. Looloo tax ñuy bëgg a yàq yiw yonent bi daal di ko defar seen bos. Bani Umayya yi ñoom ñoo sos loolu, ñoo ko inventé. Il faut que nit ñi ñu yeewu tuuti xam politique ci biir l'islam, dañ ko yàq loolu, dañ ay yàq-yàqu la. Nañu yeewu tuuti, affaire yooyu yëpp nañ ko taxañ yëpp sànni ko ci mbalit bi, ça c'est pas vrai, amul. Léegi nag Abu Sufyan moo jur Muawiya ibn Abi Sufyan bi nga xam ni moo mujj créé dawlatul Umawiya. Gannaaw bi ñu reyee Ousmane, ñoom ñoo rey Ousmane de ba pare ñu ne ñeneen ñoom ñoo ko rey, parce que dañ ni ko Ousmane fi mu ne mi ngi négocier gars yi te mën nañ yàq nguur gi, parce que Ousmane seen cousin la. Ñu yaakaar ni nag ñoom dañu war a bool séddoo nguur gi. Léegi ñu ne léegi nañu rey Ousmane, comme ça Muawiya jël place am. Ñooñu def assaut bi pour attaquer Ousmane. Boobu Ali ibn Abi Talib dafa yónni Hasan ak Huseynu, sayida shababil ahlil janna, sangu waxambaane àjjana yi, pour ñu garder këru Ousmane. Loolu pour protéger islam la woon, pour bañ Bani Umayya yi jël nguur gi. Mu daat ñu taxaw foofu, ñee dañoo cëppeelu dugg ci biir kër gi, fekk Ousmane ñu rendi ko. Bani Umayya yi ñoo ko rey pour que Muawiya, si la Muawiya proclamé dama bëgg a venger Ousmane, si la jël prétexte bi gars yi defee bayaxa ci imam Ali, si la jëlee prétexte nag pour jël nguur gi. Bon, jamono moo tax imam Ali bi mu nekkee xalif, réewu jullit bi dafa xaaj ñaar, benn partie bi Muawiya, beneen partie bi Aliou. Mujj ga Muawiya rey Aliou. Ki rey Aliou ab muy Abdurahman ibn Muljam, Muawiya moo ko embauché. Ni mu ko embauché, si jigéen lañ ko jaarale, jigéen bu mu bëggoon. Dañu fexe ba mu gis jigéen bi, parce que arabe yi dañu amoon benn aada, ñoom bu ñuy weer bu feeñ dañuy yëg seen kaw kër Pour xool weer bi pare def benn ñaan li ñu gëmoon ni boo ko defee day ànd. Ñu daal def en sorte am jigéen bu nekk ci wetu kër Abdurahman ibn Muljam, ñu wutal ko kër foofu, comme ça bu génnee mu gis jigéen bi. Jigéen bi dafa rafet nag. Muawiya moo ko yónnee mu jógee Damas ñëw foofu. Xam nga arab yi dañu bëggoon jigéenu byzantin yi, parce que ñoom dañuy jàppoon ni jigéen byzantin yi comme dañuy nekk ay nit yu weex.
Métissage bi.
Dañ koy bëgg. Te arab yi dañu nekkoon nit ñu ñuul ba ni jamono yonent bi. Arab yi, Quraysh yi, ay ñu ñuul lañu woon, comme bokkul ak li gars yi yaakaar léegi, ay noir lañu woon, ils étaient noirs. Léegi nag bi mu yéegee, mu kii daal di yéeg, am ni Muljam yéeg ci kaw kër gi, daal di xool rek gis ndaw si. Ci la def foofu benn xasida ne: dama génnoon pour gis weer bi, waaye gis naa léegi nag weer bu mat sëkk ak sama kanam. Mu nopp ndaw si. Loolu moo indi mu bëgganteeg ndaw si. Ndaw si ne ko: man nag boo bëggee ma nangul nekk sa soxna, sa jabar, il faut que nga defal ma loo xam ne dama bëgg nga reyal ma Ali ibn Abi Talib. Te fekk Ibn Muljam, Imam Ali defal na ko lu ne. Non, ndaw si moo ko jox paaka bi ñu empoisonné, jaasi bi mu di dóore Imam Ali si jumaa ji, bésu si weeru koor la woon, ci fajar weeru koor. Fekk dañ doon ixtikaaf. Jamono boobu ixtikaaf mooy dañuy toog ci biir jumaa ji les 10 derniers jours, 10 fan yu mujj yi, dañuy toog foofu, la ñuy fanaan di def ay ñaan ak tari alxuraan ak yooyu. Boobu jigéen ñi, góor yëpp dañu fanaan nekk. Mu ngi woon si jàkkay Kuufa ci Irak. Ndaw si fa la fanaan, Ibn Muljam fanaan fa. Si guddi gi, si fajar gi, mu dem, ndaw si jox ko jaasi bi, ni ko nekk demal def li ma la sant. Si la Ibn Muljam dóor Imam Ali. Donc Muawiya moo organisé assassinat wu rey Imam Ali, Muawiya ibn Abi Sufyan. Dégg naa radiyallahu taala anhu. Kooku moo rey Imaamu Ali. Baayam, yaayam moo rey Hamza ibn Abdul Muttalib. Baayam Abu Sufyan moo rey jullit yu bare ñi àndoon ak yonent bi, moo def Badar, moo def Uhud ak yeneen i bataille, xeex yonent bi. Ba bi mu defee ba perdre pouvoir bi, perdre lépp nag, ci lay doog a ñëw ni tuub na mook ay doomam. Ci la wax yonent bi na jël Muawiya mu bokk ci administration bi, comme deful dara, nangam nangam, comme ça ñu am tuuti kii. Yonent bi par conciliation, pour mën a dajale nit ñi, daal di jël Muawiya def ko mu bokk ci scribe yi. Ñu naan da doon bind alxuraan, musul bind benn aaya wax yu alxuraan. Li mu daan bind mooy bu ñu daan jox nit suuf, bu ñu ko dee état bi doon cédé suuf benn nit, contrat boobu la daan bind ci administration. Loolu moo doon liggéeyam, scribe la woon, mais bindul benn arafu alxuraan bu wàcc. Kooku dañ ko inventé aussi pour jox ko kii. Moom la ñuy tuddee xaalul muminin, moom mooy l'oncle des croyants, et cetera. Yooyu yëpp ay fabrication. Pourquoi moom mu nekk xaalul muminin? Léegi yeneen frère yeneen soxna yonent bi tax nekkuñu xaalul muminin? Pourquoi Ummu Abiha radiyallahu taala anha di soxna yonent bi, di doomu Abu Sufyan, moom kese la frère am di nekk xaalul muminin, ñi si des anañu? Pourquoi jullit yi duñu réfléchir tuuti ñoom tamit? Ñeneen ñi anañu? Benn xaalul muminin bu fekkee day nekk l'oncle des croyants, ana la tante des croyantes, et cetera? Comme affaire bi dafay law, mais c'est de la farce tout ça quand même. Nañu yeewu tuuti quand même. Léegi nag moo famille boobu nag, doomu Muawiya nag mooy Yazid ibn Abu Sufyan, mooy massacré njabootu yonent bi yëpp ca Karbala. Voilà la famille en question. Famille boobu nag ñoom ñëpp ñu ngi àjjana, radiyallahu taala anhu. Léegi njabootu yonent bi nag ñu yàq. Foofu la jógee, bu feneen. Sa première question bi mooy par rapport ak taalibe yi, fan la jógee? Xam nga dañuy nettali ni Jibril bi muy wàcc ci yonent bi di ko indil Iqra, daf koo naj. Comme ñoom dañu jàpp ni dëgg la, ñu ne xaaral ñu def comme barkeelu si, comme bu xale bi doog a ñëw dañ koy naj si sëriñu daara bi, da koy tañ ci téye ko, alors que affaire bi dañ ko inventé, amul, ça n'existe pas. Dóor xale si boppam, yonent bi dafa terewul nga dóor xale booy yar, mais dafa wax boo koy dóor tamit bul def ci moom mandarga ci yaram loo xam ne da koy def cicatrice à vie, déedéet. Mais ya mën nga dóor xale pour yar ko. Ñaareel bi mooy que jamono yi dafay changer. Dafa ne na nga yar sa doom par rapport ak jamonoom. Jamono bu njëkk bi, li nit daan supporter ci ay contraintes pour que nga mën ko éduquer ak jamono bii ñu toll nii bokkul, ce n'est pas la même chose. Mënuloo continuer di appliquer les mêmes règles que li amoon bu njëkk ak léegi nii. Yàlla yonent bi moo ñu jàngal loolu, mooy bu leen yar seen doom par rapport ak ni ñu leen yaree yéen. Da ngeen di xool seen jamono, li yelloog seen jamono, nga yare leen loolu. Daara alxuraan yi dañu nekk bërëb yu nga xam ni bërëb yu ñu war a conserver la, mais dañu leen war a dundalaat, delloowaat leen ci origine ba, delloowaat leen ci jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wàllu jàngale lu ñu war a préserver la, parce que éducation bi ñuy joxe ci biir daara bi, c'est pas aussi contaminé que éducation bi nekk ci école yi. Programme école yi ak ni ñu ko organiser, dañ ko def pour nit ñi dof, du ñu xalaat, mënuñu xalaatal seen bopp. Loolu tax ñu def ko. Lii ñuy wax naan dañuy defar daara yi, seen objectif c'est pas defar daara yi, seen objectif mooy éliminer ko, parce que dafay créer ay nit, te bëgguñu ko créer ay nit, dañu bëgg ko créer ay mbaam.
Wala ay nit yoo xam ni nekkatuñu ay nit, dañuy nekk ay toppee rek yoo xam ne duñu xalaat. Moo tax ñu war a préserver daara yi, mais dañ ko war a suqaliwaat, indiwaat fa vrai enseignement bi nga xam ne moo tax ba suñu sëriñ ñu mag yi fi amoon daara boobu, li leen produire, li produire El Hadj Abdoulaye Niass, li produire ku mel ne que Chérif Alassane Aïdara, li produire comme Thierno Mohamed Seydou Ba, li produire ñu mel ne comme Serigne Touba, ñu mel ne comme El Hadj Malick ak ñooñu. Daara yooyu la ñu war a indiwaat. Yooyu ay université la ñu woon. Serigne Adi Touré dafa nekkoon architecte, moo tabax mosquée boobu nga xam ne amul pilier, si daara bi la ko jàng. Horloge bi mu créé foofu, si daara bi la ko jàng. Dañu defoon daara yi dañu nekk rek pour jàngale ay xale. Déedéet, dafa amoon niveau yëpp, dafa commencé élémentaire ba ci université, ba doctorat, ba romb doctorat. Te dañ fa daan former nit, dañ daan defar nit ci bërëb yooyu. Loolu la ñu war a dekkilaat, mais pas dañuy éliminer daara parce que taalibe yi dañuy def nii nangi nang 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 nang, ay prétexte la. Seen objectif du loolu. Seen objectif, c'est d'éliminer les daara parce que li muy def ci nit ñi moo tax. Loolu lañ bañ mu am. Dañu war a préserver loolu nag, ba pare def en sorte que daara yeeg école yi ñuy méngalante, di échangeante, parce que daara bi mën na jox école bi loo xam ne amu ko, comme ni école bi mu ne jox daara bi tamit mu amul. Loolu tamit c'est très important ñu wax ko fii. Ay torture ak ay dóor ak ay affaires yooyu, dañ ko war a réformer. Loolu dafa ànd méngoowul ak jamono bi. Jamono bi dafay changer. Bu ñu yaakaar ne jamono dafa toog benn place rek, déedéet, dafay évoluer, dafa am yuy changer. Changement boobu da nga ciy adapté wu, parce que loolu noonu la Yàlla bindee àdduna. Dafa am une marche descendante, cycle la. Humanité day dox ay cycle. Ñu ngi ci dernière partie cycle bi bi ñuy tuddee axiru zaman. Axiru zaman du àdduna mooy tukki de, déedéet. Dafa am àdduna buy tukki, mais du àdduna yëpp mooy tukki, parce que àdduna bi bu tukkee, dafa am beneen àdduna buy ñëw boo xam ne Imaamul Mahdi moo koy yilif, yonent Yàlla Isa wàcc. Ñoom ñooy ñëw préparer bu àdduna bu bees bii ñëwaat bu àdduna bi tukkee. Mais c'est pas que Yàlla dafay lem suuf si, après yëpp disparaître, du loolu. Imaam Mahdi dafa am muy indi, dafay indi xam-xam boo xam ni moo ëpp li wàccoon ci jamono yonent yi, parce que lépp wàcc na, mais dafa am ci ay dënn yu ko Yàlla dencoon ba jamono bi jot mu génnee ko. Moo tax Imaam Jaafar Sadiq alayhi salaam dafa wax ni que Yàlla, diggante Aadama ba si yonent Yàlla Muhammad, li mu wàccee, li yonent yi génnee ci biir nit ñi ci xam-xam bi, nee na boo jëlee xam-xam bi lépp, 27 araf la, 27 araf. Nee na diggante Aadam ba bi Imam Mahdi di ñëw, nee na ñaari araf xam-xam lañu feeñal ci àdduna. Si jamono Imam Mahdi si la yeneen 25 araf yi plus ñaar yi wàccoon ci lay feeñ ci àdduna. Kon dafa am mission bu muy dox boo xam ni bu mag a mag la, mooy mission bi nga xam moom mooy mëtal li yonent yi defoon, li yonent Yàlla Muhammad indi woon yépp, moom moo koy tasaare ci àdduna bi. Moo tax Yàlla ni: huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa diinil haqq li yuzhirahu ala diini kullihi. Yàlla dafay def diine Muhammad moom mooy gouverner àdduna bi yépp. Mais ni mu koy gouverner, c'est pas que day ñëw écraser yeneen diine yi, déedéet, dafay feeñal mbóot bi nekk ci diine yooyu yëpp, ba nga xam ne ñi nekk ci diine yooyu, ci seen biir diine la ñuy jaar pour dugg ci diine Muhammad. Canal bi foofu lay nekkee. Loolu mooy secret bi, noonu la koy defee. Kon incha Allah bu beneen yoon ñu continuer waxtaan bi. Salaamaaleykum.
Am na solo, macha Allah.